لله رب الذي قد جاد لي بهدى كل خديما لمن تقديمه هيدا. أكرم بمخن هافي لا شريك له في الملك والحمد لم يولد ولم يلد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ni seetaan fii ci Touba TV, dellu siwaat nanu ak yéen ci daara Seexul Xadiim, muy daara ju ñu ubbi ngir jàng ak jàngale. Xam ngeen ni ginnaaw buñ leen sante ci diglu gi ñu àndandoo woon maase di ko diglu téere bu tedd boobu sëriñ bi tuddee woon Tasawudu Sixaar, te mu def ko muy yóbbalu ndaw ñi. Ndaw lu nekk war ko gànnaayoo, xam la ca nekk, ndax loolooy ndigalu sëriñ bi. Ginnaaw buñ ci noppee ak leeral yi nga xam ne nii làmboo na ko moom téere bi ci say aajowoo yoo aajowoo ci wàllu jullit ak mbokk ak xam-xam, li ko tàmbalee ci wéetal borom bi tabaraka wa taala ak teg yonantu yag malaayika ya fa mu leen teg, wax nu warteef bi nu war ci sunu loos ginnaaw bu nu nangoo loolu, te mooy julli yeeg koor yeeg azaka yi ak aji Makka, ak nan ko war a joxe àq ci rafetal ko ba mel ni ki nu ko digal mi ngi teew. Ñetti tomb yooyu la sëriñ bi leeral ci Tasawudu Sixaar. Waaye ba tey benn tomb bi génnagun ci, muy tomb bi ñuy wooyee at tawxiid, di wéetal borom bi tabaraka wa taala, jox ko dayo bi mu yellool dëgg-dëgg, te nit lottu ca lool, waaye kem talaayu kàttanam mu jox ko ko. Xam ni mooy borom kàttan gu amul yamukaay, lu ne Yàlla am na ko, te la mu ca am amul yamukaay, mënee su koo melal. Doonte nit dina am lu bokk ak loolaw tur, du fekk mukk ñu jigeñe ci genn anam. Bu ñu nee Yàlla boroom kartan la, léeg-léeg ñu jël leneen ci bindeefam yi tudde ko boroom kartan, waaye kartan googa sore naag gañu askane borom bi tabaraka wa taala, ndax gële lott da ca dul topp, lu mu tële topp ca, te amul yamukaay ci wàllu kartan. Ba tax na dananu dellusiwaat ci benn téere boo xam ni xam naa du doon bu gudd, waaye bokk yi dañoo xooxle lool ci ay fàttali message yi bari, ñu bare bari wone ni téere biñ doon wooyee al jawharu nafis, te muy leeral dëgg-dëggi nu ñuy jullee ak loo ca gaar noo koy defare, ñu bari dañoo mébatoon ñu delluwaat ca, te itam ñu dimbali leen benn émission bañ cee raw bu ñu dugalul ci YouTube bi, bañ di ko mën a fàttaliku bu baax a baax. Waaye balan cee àgg, incha allahu taala, danañu ubbi ko ci benn téere boo xam ni taxu ko gudd, ñu ngi koy tuddee Faydul Ghaniyil Mughni, di wax nag ci wàllu tawxiid bu am solo bu sëriñ bi tënk. Bu jeexee ak jàmm rek, mbokki jullit yi, noo ngi leen di dig dajawaat ak yéen ci téere boobu ñu tuddee Al Jawharu Nafis, ngir li mu làmboo ci ay yar tarbiya islamiya, làmboo ko itam ci wàllu warteefu jullit ci julleeg la mu la ca aju. Ba tax na Faydul Ghaniyil Mughni téere la boo xam ni sëriñ bi daf cee tënk lu bari ca la nga xam ni moom la boroom xam-xam ba defaroon, mu ñu di ko wooyee Abu Seydin al Xayrawaani radiallahu taala anhu, muy muqaddima bi mu defoon ci risalatu Ibnu Abi Seydin bi ngeen xam. Te xam ne téere yooyu yëpp sëriñ bi jublu woon na ko aqdu. Aqdu mooy def ko ay woy ngir mu yomb. Waaye comme wax na ci fiq lu baree bari, wax ci tawxiid lu baree bari, te tawxiid ba it mu tànnaat ci boobu ndax dajale gu mu dajale yu bari, defal nu ko aqdu ba nu mën koo mokkal bu baax a baax. Ñaareel lu gën a na jafe ci téere daana nu ko yombalal. Loolu mooy aaday sëriñ bi. Sunoo dégg ci sunu sëriñ, Sëriñ Habibu Mbakke radiallahu taala anhu wa nafaana bihi, mu ni sëriñ bi doon na aqdu muktasaru Seexal Xalil ba la ca xew-xew ca ba tax mu gàttañlu ca. Daana ca joxe misaal ci benn bayit bu boroom Xalil di jàngale am ndox mu nekk ci gémmiñ ndax laab na wala déet. Sëriñ bi nam ko waxee mooy: almaau in jucila fi lfami wa fi tatciirihi xawlaani xawlu salafi. Muy lu leer nañ ba nga xam ni boo xooloon aslu ba la ca xaw a nekk ci taaqid génne na ko ca biir way woowale. Kon ñu tàmbali liggéey bi ci téere boobu ñu leen jox te Cheikh Ahmadou Bamba ridwanullahi taala anhu def ko, doon nitug Yàlla ku jaam yi yitteel lool, xetti li jaam yi yitteel ko lool, ba tax fu mu toll mi ngi joxe lumière ci fu nuy war a jaar ba mucc tey ak ëllëg. Bokk na ci lumière yooya téere bii nuy bëgg a tàmbali. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi, waj'al haza nazma ahabba ilayka min kulli nazmin. Ginnaaw bu mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci saxaabaab yi, teg leen ca ak ñoñam, mi ngi ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala mu def way wi wala xasida bi mu bokk ci lu gën a sopp ci lépp lu ñu mas a woy, na bokk ci yi ñu yi leen yi ko gën a neex. Mu ni: bismil ilahi alqaabili arrahmani alshaakiri arrahimi sil azmani man amara almun'ama bishukuri subhanahu min rafiin sakuri. Mu ni bismil ilahi, ci turu Yàlla lay tàmbalee liggéey bi may liggéey, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni: kullu amrin si baalin lam yubda bi bismillahi rahmani rahim fa huwa aqta. Mépp mbir moo xam ni am na solo ñu di ko tàmbali te tàmbalee wuñ ko ci baatub borom bi tabaraka wa taala, mbir moomee aqta la. Am nañu ni sax abtar, waaye lu mën a xew mooy mbir la mu amul ak mat, maanaam mu matul. Kon tàmbali sa jëf ci turu borom bi tabaraka wa taala day mottali la ngay jëf. Ba tax mu tàmbalee ko ci turu borom boobu alqaabil arrahman, borom bi nga xam ne moo tudd tur yu sell yooyu te tur wu matale neex lool, ñu di ko wooye arrahman, moo di al munim bi jalaili niami, ki nga xam ne xiiwalam matale na ñëpp, moo xam ku jege ku sori, moo xam ku nangoo ku bañ.
Ku ci ne borom bi tabaraka wa taala sottil ne la xéewal. Ashakir, Yàlla mi nga xam ne mooy sant teñ di ko sant. Arrahim yi, te mu doon itam kuy xéewal ña nga xam ni ëllëg ñoo ko toppoon. Sil azmaani, ki moom jamono yépp, ki ñuy tudde dëgg-dëgg borom jamono, te buñ ko waxee dara du ca yées, kookale mooy Yàlla. Yàlla mun mu ni man amara mooy ki digal al munama, ku ñu jox xiiwal ku ne digal na la bi sukóori ci sant ko. Yàlla moo digal ni jaam bu ñu jox xiiwal na sant xiiwal ga. Bu dee xiiwalu alal la, na ko sante ci def ca la ko Yàlla digal ci alal. Min adaa i sakawaati, asaka ja ca war na ko joxe, ak lu mu man min tabaruwaat, lu mu man ci coobarewu it mu def ko. Kooko boo ko defee sant nga sa boroomam ci alal jam la jox, nga sant sa borom bi tabaraka wa taala ci yëg gi nga am, maanaam kartan gi nga am ak wér gi, nga sant ci sa boroom ba lépp lum la digal loola nga def ko, lum la tere doo fa jaar. Subhaanahu, tudd naa sellu kookule Yàlla moomu nga xam ne nii munassaun an kulli naqaais, dara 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 ci wàññeeku jigewu ko fenn, ëppale naa ko. Min rafiin, te mooy kiy yëkkati lu yëkkatiku, shakurin mooy ki nga xam ni jamono bu nekk dafay sant. Wa salawaatuhu, xéewalam yu bari yu mucc ya, muccam yu bari ya bi leen tea boo xam ne amul yemukaay, maa salaamihi, ànd ak sëlmalam, julli ci yonent bi ay julleem yu amul yemukaay ak sëlmalam yu amul yemukaay, muy xiiwale ki mucc alal baha, Yàlla nekk ca taar ba ka nga xam ne ni moom mooy nafsul baha, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom du boroom taar, waaye moom jëmmi taar la. Jëmmi taar la bu ñuy joxoñ wala ñuy lim boroom taar yi, daane ki jërul boole, ndax moom mooy boroom yëf yi. Wala taxiisu bni abdillahi bil fudala inna al kawakiba yuxfiha sinimaaru. Sëriñ bi waxoon na ca téere ba ñuy wooyee raaya ni bu ñu dee tudd ñu baax ñi, na nga ci génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy ka baaxal ña baax. Ku baax kum mën a doon, sag baax bu dul woon ak baaxu yonent bi nga def mu di sab seetu nga di ca xool, wallahi doo baax. Kon baax mi ngi ci def baaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nusba ayni, jamono bu nekk muy sa seetu bi ngay xoole say jëf. Kooku moo tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyidina. Kooku mooy sunu sang, mooy ki nga xam ne ni moo nu yilif nun ñépp. Xaidina mooy ki nuy wommet, du nu def wala nuy bàyyi lu dul ci yoon wi mu tracé la ñuy jaar. Loolu rek Muhammad la ñuy wooye ne turam. Wa alihi, ak ñamu ñoñom, ñamu bokkal, wa sax bi ak ñamu àndaloon, wal ummadi ak mbooleem ñi nga xam ni dañoo sant xéewalu borom bi wala sant xéewal gi leen Yàlla defal ci ñu bokk ci ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitaabi almustabin maa jamii niami. Sant Yàlla dafa war lool, noonu mu ko defee, sant Yàlla ci alquran, sant Yàlla ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa baadu, gannaaw bu nu santee borom bi tabaraka wa taala, sant yi nu weesu yëpp, tudd borom bi ci bu tudd yi ñu ko tudd yëpp, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ci julli yëpp. Ginnaaw bu loolu wiyee, fal awn, maa ngi sàkku ndimbal min Allahi, ndimbal lu jóge ci Yàlla, al muin, Yàlla mi nga xam ne moom rek a mën a dimbalee. Wa Isa staanta fastain billah, boo dee wut ndimbal na nga ko wut ci Yàlla, ndax mooy ki ko am. Lu waay seen muy lu ñuy sàkku wala muy lu baax, kookaan ko amee ci borom bi tabaraka wa taala. Te borom bi nag nayul te du far, du far ba léegi fu waay jaar ngir bëgg ci yëfam yi, jaaral fa ko gaa yi daan jaar. Man qara al baaba walajja walaj, ku yàgg a fëgg buntam, Insha allahu taala di nga dugg, ndax moom amul askan wo muy ber di leen gënal ci yeneen yi, amul réew mu ko gënal ci réew yi, amul aw xeet, amul couleur. Borom bi tabaraka wa taala daal cundum la boo xam ne nii bokkut ak kenn lenn, niroowut ak kenn lenn. Looloo ko musal ci far. Keneen ku dul moom di nga farak la nga bokk, loo am lu ne saw askan ñoo cay gën a gis seen bopp ci keneen, mbaa sa parti, mbaa sa tariixa, mbaa sa dëkk, ba ci sa quartier, ba ci sa kër. Noonu lay tegaloo say ngëneel di gën a bari ci ñooñu. Loolu moo tax nag Yàlla mi mucc ci loolu nit am moom ba mu ci muccee, moo tax buy séddale, séddaleem ba dafay nekk séddale bu maandu. Ku dul moom nag mën laa séddale mu maandu. Mu nekk noo ngi sàkku ndimbal ci Yàlla moomu nag, man xat kafaani, Yàlla mi nga xam ne moo ma fegal idaa u noonam ba wala noonam ya allain, noon bu ñu rëbb ba. Yàlla mi dox sama digganteeg Iblis ba du ma yàqal, du dox sama digganteeg roy kile di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ndimbal mu dimbali ma ala kitaabi naafiin, ba ma indi fi téere bu am njariñ, téere bu am njariñ, yaquudu, téere boo xam dana womet li jannatin, jëmala àjjana. Téere ngi boo xam ni sëriñ bi nee na sàkku na ci Yàlla mu may mu àggale ko te muy doon téere bu yóbbu nit aljanna, ndax li mu ci wax ci ay melo yu ñu war a jox borom bi tabaraka wa taala, képp ku taggee noonu Yàlla, ku yëkkatee noonu Yàlla, Yàlla mi borom aljanna dana la ci jox, Yàlla mi borom aljanna dana la ko jox boo liggéey. Yukfa biha, tey danañ la fegal moom téere bi dana la fegal alwaquudu, danañu la ca fegale safara wu ñuy wuy tàkk di bérex béréxi ba doo ci dugg. Waquuduha naasu wal ijaara, safara woowale téere bi dana la ko fegal, ndax li ci nekk ci ay gindee, li ci nekk ci ay jubal, ku ca jaar doo gis foofa. Muy téere boo xam ne nii nag fil aqdi dana ñëw ci aqida wal fiqhi wa fi tasawuf. Yubdi dana feeñal amaana xaadimin, kóolu teefuk aji liggéey ji, xillin kii di xarit wa fi ku matal kii. Yu niilu téere bi dana amal, dana may man yaqra'u, ku ko jàng dana la may kulla muraadin, bépp bëgg-bëgg. Sa bëgg-bëgg bépp mooy àgg ci Yàlla, sa bëgg-bëgg bépp mooy nekk xaritu Yàlla, insha allahu taala téere bi dana la may loolu. Min xayri makrin, te amul pexe, du ay pexe. Saalikan, ngay sóobu itam nag xayra muraad, ngën ji càkkutéef, yaa ngay jaar ci yoon wa nga xam ne moo gën ci fépp fu ñuy jaar. Wallaha asalu, mun Yàlla rekk nag laay ñaan, bi jaa'il muntaqa, ci darajey ku ñu tànn ki yonentu baa ngoog. Lu ma koy ñaan, maa ngi ñaan ci darajey ku baax kooku, kaw na nizaami, nekk woy wi saa ihi wii baa bartiqa, mu nekk di buntu yéeg boo xam ne nii ku bëgg a yéeg mën nga cee jaare ba yéeg. Wa kawnahu, maa ngi ñaan téere bi nekkit junnatan, di pakk, an kulli su'in, ci lépp lu bon. Junna mooy loolu xeexkat yi di yor ci guerre, mu mel ni ab layu nga xam ne day dox sa digganteeg fett yi lay sànni ak jaas yi. Noonu loolu di fege ay fett ak jaas yi, téere bi na ko nekk di ko fege ay bon bon ak i moy, muy dunya ci àddina wa uxra ak alaxira. Xaadiman, mu nekk di kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala muy liggéeyal li sunnati, ñeel sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa an yakuna daafi a zunub sunoon yi, na téere bi nekk buy dàq ay njort. Lu mu koy dàqe? Bi xayri sirrin zahirin, ci ngën ji sekkere, xaa'irin bu not, maknuunin ba di bu ñu nëbb, boo xam ne ni Yàlla dina la ci may sekkere bu leer naññ ci sa xol, Ba lu ñuy jortaka defee du nekk sa xol, lépp day leer ci sa bopp. Wa kawnahu, maa ngi ñaan téere bi nekk iraaxatal unaasi, di noflaayu nit ñi, min dararil fujjaari, ci lori kàccoor yi, wal xannaas ak lori iblis. Iblis ak bon yu bari ya mu am, kàccoor yi nekk ci doomu aadama yi nga xam ne mën nañ laa dugal ci loo xam ne neexul Yàlla. Loolee nag maa ngi ñaan téere bi noppal la ca ba lépp lu yoon wur iblis rëdd wala mbokkum iblis rëdd ko di ca jaarloo nit ñi xemmam loola ba nga di ca bëgg a jaar, sa xel na dem ci li nga xamoon ci téere bi ak la mu la waxoon bëgg a dëpp. Kon bu boobaa fegal na la ko. Wa kawnahu, maa ngi ñaani téere bi nekk mixlaaxa kulli dayr, mu di nu tëjal bépp buntub lor. Wa kawnahu miftaa kulli xayr, te muy caabi ju nuy ubbil wépp yiw. Wa kawnahu, ba tey noo ngi ñaan téere bi nekk iraaxata subbaan, di noflaa yoo waxambaane yi, wa siibi ak borom bi jaaw yi, min tasaumil biibaani, ci buuxante yi bunt, buuxante yi ci bunti xemam teef yi wala bunti àddina yi. Xam gi ngay xam Yàlla fii def ko muy ki la doy te nga doyloo ko, mën naa tax doo buuxante fenn. Kon loolu nga xam ni mën nay dal xele, mën nay dal mag, yow daal maa ngi ñaan téere bi musal leen ci. Wa kawnahu, maa ngi ñaan itam téere bi nekk saadatal muridi, di texeg taalibe, wa mun jiyan tey musal min dararil maridi, ci ayo wala loru iblis. Al murid mooy ki ñuy wooye taalibe, mooy ki namm Yàlla. Al muraadu mooy ki Yàlla namm. Bi fat il mii mi nag wal iyaasu billah mooy al marid, mooy ki nga xam ni moom namul Yàlla, dafa lànk. Kooku yal nañ ci Yàlla musal. Waaye nee na téere bi mën na la ci musal nag. Wa kawnuhu, te mu nekk moom téere bi sifaan di saafara min kulli ma yaduru, ci lépp luy lor ay su ko sifa fu ñu ko fi gisee, na nekk téere bi saafaraal la ko li jumlati naasi, mboolem nit ñi, téere bi ne leen saafaraal lor yi. Wa an yakuna saa xaboolin xasani, te it mu nekk di borom xabool, di borom xabool bu rafet, Yàlla nangul nu ko. Muxrija man, muy génne képp koo xam ne laa samaxoo taqoon ak téere bi, mu génne la min wasanin, ci ngëmment ak réer. Nga xam ne nii téere bi kon dana la fajar réer li ba réer gi mel nii nelaw ba nga xam ne yow yëgoo lu xew. Wa an yakuna furxatal mawatin, nee na na nekk mbégum dëkkuwaay yi wala ñi dëkke dëkk yi, fawzan, mu nekk di texe li kulli raaxilin wa xaatin, képp kuy dem ak ku toog na téere bi nekk sa texe. Wa asalullah alkarima, maa ngi ñaan sama borom bi nag, alkarim Yàlla mu tedd wi, bi nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salla alayhi bi salaamin mutnabi, yal na Yàlla dolli ci moom xiiwal ak mucc gu gudd lool. Allah yasaala san nizaamu, mu bañ a dañ moom woy wi raiqan di yéeme, na ko Yàlla def muy woy wu yéeme, mubaarakan wu ñu barkeel, wa naafi an te muy wu am njariñ, wa faiqan te muy wu am ak kawe ay moroomam. A tantafaa bihi, ba mu jariñu ci kullu man yuhibbu, képp ku bëgg Allah Yàlla. Na nekk noonu di téere bu yéeme ba képp ku bëgg Yàlla man cee jariñu. Wa rasula, ku bëgg yonent bi, xillin ku dib xarit, wa muhibbin te dib soppe. Képp ku bëgg yonent bi di mu di sab xarit, mu di sab soppe, yal na téere bi nekk di boo mën a jariñoo. Wa kawnuhu, maa ngi ñaan téere bi nekk itam muxjila kulli rajasin, mu gàcceel wépp rajas wu nit masa woy. Yal na téere bi ñëw na ma ko bëggee ba mu rusloo rajas yépp yoo xam ne mas nañ leen a def fii baa bi ci buntam bi. Rajas wu ñu mas a def ci tawxiid ne bii ñëw kawee ko ala badi mujisin, muy loo xam ne nii moo gën a kawee ci badi mujis te bu mën a lottal la, nga.
Nga xam ne bulaxaaw yi buñ ko jéemoon it du ñu man wemel noonu ci badia ba bi mu am. Wa an yakuna ak mu nekk an nuura, mu doon ak leer fil makaatibi ci jàngukaay yi. Daara yépp itam maa ngi koy def ñaanal téere bi nekk seen leer, mu tiiba nafsay qaari in wa katibi, mu nekk téere boo xam ni dana teeyal, dana seral bakkanub kuy jàng ak kuy bind. Koo xam ne nii ab jàngkat nga wala ab bindkat nga, muy kuy taalif, boo ko xoolee sa xol dina sedd, ndax la nga doon wut di nga ko ci fekk. Wa an yajura lil jinaani kulla man laasamahu wa kawnuhu isna al aman. Wa an yajura ak muy diri ñoddi lil jinaani dugal la àjjana kulla man laasamahu ku taxaw ak moom, wa kawnuhu isna al aman, mu nekk di kaaraangeeg sangees kóoluteef ba ku fi dugg mucc. Wa an yakuna taarida seytaani, te muy dàq itam seytaane wa xisbi ak kuréelam ba, an xiilil an xiibalil awtaani, ci mbooleem gox yi dëkk yi, ba fu mu jaar seytaane du fa jaar. Téere bi mën na laa musal ci loolu. La Seex Abdul Ahad daan wax naan bari na kuy muslu seytaane te seytaane du ko daw, ndax nee na muslu seytaane ba mucc ci kenn mënu koo def lu dul ni dangaa toxoo ci dëkk bi seytaane jóge te du fa dellu, nga dem toog fa, bu keroogee mucc nga. Ñu ni ko ban dëkk mooy dëkk boo xam ni seytaane jóge na fa te dootu fa dellu? Moo di dëkkub ndigali borom bi. Ndigali borom bi seytaane lànkoon na ko démb ba demu yoonam te dootu fa dellu si mukk. Kon yow mi bëgg a mucc seytaane, demal foofu nga toog fa, du la fa fekk ba àddina tukki. Wa an yakuna raatal muallim, téere bi maa ngi ñaan mu nekk di noflaayu jàngalekat bi, wal mutaallimi ak kiy jàng, la da taallumi bu ñuy jàng. Téere bi daal ñaan naa itam mu doon téere boo xam ni dana noppal kuy jàng ak kuy jàngale. Wa an yuqirra ayna kulli man nazar, te mu seral xolub ku xool fii ci téere bi. Wa musiban lima allahu azar, te mu dàq itam lépp lu Yàlla araamal mu teral nu ko. Wa kawnuhu muxriya man xawaahu, mooy xiir képp ku làq téere bi bi ma bihi yaxsaa, ci li muy am, mi ma yaxwaawu, ci la nga xam ne bëgg na ko. Maanaam maa ngi ñaan itam téere bi képp ku ko yore la nga bëgg lépp nga am ko. Mu ne nag sàmmaytoo tudde naa téere bi faydal ghani yi, bëbbug aji woomal jañuy wax Yàlla, al mughni, kii woomalal ku woomal, fii nazmi ma, ci woy loo xam ni yuux nii dana doy ani sulooki walif ak sóobu. Boo duggul woon ci tarbiya sax téere bi mën naa remplacer loola. Kon nag yaa rabbana bil Mustafa, ci dara yonent bi, iqbal nongul san nizaama wii woy, waj alhu def ko fii baabi ayaadika, ci sa buntu xiiwal yu bari yi, al izam, xiiwal yu mag yi. Waskur kitaabati, te nga sant sama mbind mi, bi xadri saati, ci kemtalaayu sa jëmm ja. Yaa man lahu, yow mi nga xam ne nii ñeel na ko lazaati, samay bànneex, bil Mustafa, ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ma may bég rek ci yonent bi. Yaa man li wajhikal karimi nudima zan nasmu liiskur kullahu wa azima. Mu ni yaa man, yow mi nga xam ni nusima woyeef na li wajhika ngir sa jëmm alkarim ju tedd ji, yaa sa nazmu wi la woy, sa nazmu wii woy. Kon nag uskur li santal ma kullahu léppam, wa aziman, te nga màggalal ma kullahu léppi woy wi. Mi ni taqabal alxurufa wassuma yaasal aradi walxawaai wasama. Mu ni nag yow borom bi tabaraka wa taala, taqabal mi ni nongul ma alxurufa, araf yii may bind, wasuma ak tur yi may bind, yaasal aradi, yow mi nga xam ne yaa moome suuf yépp, wal xawaai yaa moome jaww, wasama yaa moome asamaan. Kon moo moom asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi. Urjusatan, ma def ko mu di rajas woo xam ne yusra biha, danañ ci xeebe al yaquutu, wurusu yaquut, wa durr ak wurusu durr, wal marjaanu fiha, boo xam dana ci nekk xóotun ab dund. Téere boo xam ne nii dana la xeebal mboolem wurusi gal yi nga xam ne nii amoon na ci taar, li mu am ci taar dana ko kawe. Bikran, téere bi dana nekk di ab jàng. Asufuha, tey dinaa ko waajal, Mu nekk di séet ilal madaris yi di ko may daara yi. Ab séeta ngi boo xam danaa ko jox daara yépp. Kaasifatan, muy boo xam ne nii wuññi nañu sutura ilmin, rido yi xam-xam daarisin yu ràpp. Muy benn séet boo xam ne bu dikkee dana la ñuril mbalaani xam-xam yi nga amatul woon yépp, dana la ko leeral. Gaaniyatan, muy jongoma nag joo xam ne nii taabudu day jaamu sal ars borom ars al azimi, jongoma ju mën a jaamu Yàlla lay doon. Muxjilatan, boo xam dana rusloo fii baabiya ci buntam kulla nazimin, képp kuy way. Tasbi boo xam dana jàpp di jaamuloo fu aada kulli si saada, xolub boroomuk texe gu ne, sabyan ak jàpp yanaalu bihi boo xam dana ci amee xarxal aada, loo xam ne ni boo ko xoolee day mel dalay jabar ndax taar bu rafet. Jamilatan, muy seet bu rafet boo xam ni tarfulu ma ngay daagu, yére yaa ngay buubu fi duyóori ci kër yi, bi an fail ujóori, ànd ak njariñ yu bari nag, njariñ maanaam gën jaa jariñi yool ya wal xuyóori yiw ya, fu mu diree ku dem bàyyi fa ay yool, bàyyi fa ay yiw. Yan ki wuxa ki koy denc nag, ki ma ko may kan la? Mu ni abdun, ab jaam laa koy jox, saidun bu texe, yartaqi bu yéeg ilal jamili jëm ci Yàlla mu rafet ma, wa yattaqi te muy teet alxabi alu bon lu ne. Bii seet day dee su ko wàcc ci këru kuy def lu bon, déedéet. Yàppandi itam dee su ko wàcc ci këram, kuy yéeg rek ay dem. Wa maaruha, lan mooy can gi nag? Mu ni bu ma la joxee sama jàng bu rafet bii kaar, lan nga may joxe can? Mu ni xanaa adduwaawu ñaan lii ñeel ma bil usna ci lu rafet, xanaa nga ñaanal ma al wa bi nga ñaanal ma njekkul àddina, wa bi siyaadatin ñaanalaale may itam àjjanay ëllëg. Xadiman may ku liggéeyal yonent bi nga xam ne ni asna moo gën a yëkkatiku ku ne, ñaanal ma rek ma doon koo xam ni danaa am al usna tey, am siyaada ëllëg, nekk liggéeyal di kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Chakarahu llahu, Yàlla sant na asakooru santkat gi sukkuran ak cant yaqi goo xam dana fekk allaina iblis wala asa ak lor wal makra ak pexe. Asaluhul yawma, maa ngi koy ñaan bi jaa il muntaqa an la ufaariqa, ma bañ a teqalikoog sururan mbég yuntaqa gu ñuy tànn, fu ma toll naay ami mbég. Salla alayhi bi salaamin, yal na Yàlla doori xiiwal ak mucc, wa sakarate mu sant kulli sama lépp, wa amri te sama mbir itam jakara mu tudd ko inda xisbihi fa kuréelem ba, mu boole ma ñi nga xam ne dana leen tudd fa kuréelem ba. Te ku tudd Yàlla borom bi tabaraka wa taala, addis la junj foofu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ni Yàlla nee na ku ma tudd ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo mu gën ma nga ma tudde. Kon moom nee na na ko tudd moom itam ca xisboom boobee. Salla Yàlla doole xéwal aljamil Yàlla sarmadan faw ala jamilin ci ki gën a taaru ñépp koo xam yoxti dana jox xadimoo ki ko liggéeyal almuna mébatam ya ay suyamil fu mu fi jeng jëm. Hasa awaanul inshiraaf, lii nag maa ngi bëgg a wéy di wëlbati ko na lil maraam yi. Li ma doon wax lépp nag duggaguma woon ci li ma tax a jóg, tey nag maa ngi ciy jëm. Wallahu Yàlla kaana lii yal na nekkal ma bii ci daraja téere bii bilan siraam ci dul dog wala daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aqsaamu diinillahi sil jamaali almutxifi saaili bil amaani salaasatun inda lasi abdaau rahmata kulli man murqiman xidaau rahmata kullin. Mu ni nag aqsaamu diinillaahi, xaaju diiney borom bi tabaraka wa taala, sil jamaali Yàlla mi borom taar, al mutifi saaili ki nga xam ne mooy may koy laaj, bil amaali ci ay mébétam. Xaaju diine Yàlla mu baax moomu salaasatu ñett kepp la. Diine gudd gàtt ñett la, amul ñeenteel. Indale si fa ka nga xam ne ab daaw feeñal na ko, maanaam ca yonentu ba moo ko génne. Rahmatu kullin ki nga xam ne moo yërëm ñëpp ñëpp, ndax moo di ar rahmatul muhda, mooy yërmande ji Yàlla indi woon mu nekk kàddu ci jaam yi. Kookee nag diine fa moom ñett rekk la. Murximan te mooy ki ñëwoon toroxal toroxal lool idaahu ay noonam. Ay noonam song nañ ko guddeeg bëccëg, wax ko lu ñaaw, def ko lu ñaaw, waaye fa mu mujje mooy tëral leen. Awaluha ba jiitu nag doonam tiraa ci lu werante al imaan mooy gëm. Waman xawaa u Ku làq gëm, jaaxoo dikkal ko al amaanu, kóoluteef, sécurité dëgg-dëgg kenn du ko am te amuloo al iman. Wasaani ñaareel bi min xayri iftira, ci lu benn nar wala benn dóor, al islaamu. Wa man awaa, ku ko làq moom itam, jaaxoo salaamu, mucc dana ko ñëwal. Mucc dëgg-dëgg kenn du ko am te amuloo al islaam. Saali soo ñetteel ba bilaa xabaat ci lu benn nëbbu, al ihsaan. Moom it wa man awaa, ku ko làq, jaaxoo dikkal ko al ihsaan, yu rafet ya, may yu rafet yépp, ku am ihsaan Yàlla jox la ko. Fa sixatul imaan yi, wérug imaan nag, imaan mooy lan? Du wér mukk lu dul bi tawxiid, ci wéetal borom bi tabaraka wa taala, aljaalibil xalba, moom mi nga xam ne mooy xëcc ab xol, ilal waxiid yi, jëme ko ci Yàlla. Tawxiid mooy yóbbu nit ci borom bi tabaraka wa taala. Wa sixatul islaami, lislaam nag ak wéram, bil furuu'i, mooy wéru ponk ya, maanaam bàngaas ya. Bàngaas yi lislaam moo di nga gëm ni Yàlla mooy Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di yonentoom, taxawal julli juróom, woor weeru koor, natt asaka, aji Màkka boo ko mënee. Loola moom la ñuy tuddee mooy tax islaam wér. Boo defee ñoo juróom yooyu, ci ngay saña ràngoo tur wu ñuy wooyee muslim. Wa yëlati mooy bi nga xam ni tutxifu dana moye bil buroo ci ak raw jiitu gaaye daal, kenn mënu ko am lu dul ci am loolu. Wa sixatul ihsaani nag, rafetal maanaam ak nu muy wére, mu ni bi tasawuf yi, mooy nga am tasawuf bu wér, alkaamili bu mat sëkk, al mukmili buy mottali, lil xilli jëm ca xarit ba, al wafi bu mat bu matal ba. Loolu daal moom ñett yooyu daal moo di al iman, loolu daal moo di diine. Diine daal ñett yooyu képp la woon. Xam ngeen ni xadisu Jibril alayhi salaatu wassalaam bi nga xam ne nii bu siiw a siiw la, te Seydina Omar ibnul Xattaab bi di ko wax, xam ngeen ni hadis boobu moo firi ñett yooyu yépp nii mu ko firee. Antiq lisaanaka wa amin bil janaan yaa taalibal fawsi bi afdalil jinaan. Lan moo di wéetal Yàlla? Lan mooy tawxiid? Mu ni tawxiid nii la: antiq, tuddal bi lisaanaka sa làmmañ wi, tuddloo ko, wa amin, wóolul, bil janaani sa xol bi. Mooy làmmañ wi na ko wax, xol bi na ko gëm. Yaa taalibal fawsi, yow mi wutuk texe, bi afdalil jinaan, ci ngën ji àjjana, yow mi bëgg dama àjjana ëllëg, na sa làmmañ wi nangoo tudd wéetal Yàlla, muy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na sa xol bi nangu loolu itam, cër yi jëfe ko. Anna ilahana al ilahu, wallahi sunu boroom daal nee na al ilahu moom rek Yàlla. Al ahadu mooy kenn ki, mooy càppàccoli bi. Asamadu mooy ki ñëppi jublu, bu ñu jàqee ba jàq ci moom rek la ñuy jublu. Saa bu ñu jubloo ci keneen mbaa ci leneen rek jàqaguñu. Moom mbindeef bu jubloo ci keneen di ca sàkku xettaliku wala muy sàkku muccukaay, wala muy jublu ci leneen di ca sàkku xettaliku wala muy sàkku muccukaay, fekk na daa jàqagul. Waaye bu jàqee azamat rek la, mooy ki nga xam ne ni al maqsuudu inda al aajaat, mbooleem aajo yu tar yi ci moom rek lañ koy wéer. Al mukarrimu, te kooku mooy ki mën a teral jaamam. Al multahadu mooy ki nga xam ne moom la ñuy wéeru, moom borom bi tabaraka wa taala. Mun Yàlla kooku mooy Yàlla, mooy Yàlla kenn képp la, ku ñëpp yi jubloo ko seeni aajo, mooy kiy teral, mooy ki ñëpp wéeru. Wala ilaha xayruhu, amul benn Yàlla boo xam ne nii daañu ko jaamu bil xaq, jaamu nga di la amal njariñ, ñàkk gaa jaamu lor di la ca fekk, xayruhu ku dul moom. Ku dul moom boo ko moyee itam du la wàññi dara, du la wàññi dara. Amaana nag boo ko toppee dana la jariñ, ndax yu ñu sopp rek la. Waaye Yàlla daal mooy ki nga xam ni moom boo ko digloo mu digal la mu jariñ la, waaye boo ko digloo mu digal la nga bañ mu lor la. Wala shabiha, amul nirowaale, amul ku mu nirool. Borom bi tabaraka wa taala amul ku mu nirool. Wala sabia lahu wala lahu nasir, amul ndend. Yaa nabi, yow mi am xel, yow mi am xel, maa ngi lay xamal ni kii ma lay wax di Yàlla borom bi tabaraka wa taala, la shabiha wala nasira lahu, amul ku mu dendal ci am lu mu bokk ak moom dara, amul moroom. Bu ñu déggee Nangam amul moroom, Yàlla kepp la. Fil aqiqa Yàlla rek mooy ki amul moroom. Wa jàlla màgg na an saahibati walif soxna, ëpp na deesul ni diw moo nekkoon soxna si Yàlla. Moo tax kenn du ni doomi Yàlla, ndax ku amul soxna doo am doom. Wa waladin, amul doom itam nag, ndax amul sax soxna far. Wa walidin, amul itam waajur, mooy kenn juru ko te jurul kenn. Wa jasadin, amul yaram, laysa mujassaman. Amul yaram mooy liy taqoog yaram lépp soree na ak Yàlla. Yàlla deesul ni barab sàngam la toog, barab sàngam la nekk, ndax loolu yaram a koy def. Kon jamono boo nee Yàllaa ngi toog ci nangam toogaay bu mel ni sunu wes, kunta mujazziman lillahi subhanahu wa taala. Kon da ngaa jëmmal Yàlla, ndax jëmm mooy koo xam dana jël ci faraax bi ab mbir. Faraax bi mooy sunu jaww ji nga xam ne nii foofa bu fa nekkee leneen dootu fa tegu. Àddina bi li mu yaatu yaatu, baaraam bi fi ma ko tàllal, li mu jël ci jaww ji leneen mënu faa tegu. Loolu moo di jël na fa wàllam ci faraax bi ci jaww ji. Kon loolu nag amul ci Yàlla. Yàlla amul fu mu nekk, Yàlla amul melo. Wa xaladin, amul itam ab xol. Yàlla lenn lu nit am wala mbindeef am ko, Yàlla amul loola. Doonte lee léeg-léeg nga tudd lu nit am, nga tuddal ko Yàlla ni yadullahi wala aynullahi wala nafsu, loo ci melal Yàlla itam wallahi soree naag ba nit am. Ba nit am moom jëmm la, am na fu muy tegu, am na fu mu toog, keneen dootul toog feneen ci jaww ji, moom rek moo ko jagloo, moo ko jagoo, keneen mënut faa te placé. Lu nit ki ñàkk-ñàkk daraja, li mu occupé ci biir jaww ji, jamono bi mu ko occupé keneen mënu faa nekk, moom rek moo fa nekk. Loolu mooy moom la ñuy tuddee aljasad. Kon loolu lu nekk jëmm moo ko man, lu nekk jëmm ko man. Yàlla nag moom daa nekkul jëmm, daa nekkul jëmm. Mu ne nag kon wa jàlla màgg na an saayiba, mu ne wa an musharikin, amul itam ku muy bokkaaleel loo xam ne Yàlla ak diwa ko def wala Yàlla ak nangama ko def, déedéet. Taala kawe na fil fiaali ci jëf yi. Amul jenn jëf joo xam ni Yàlla ak moo ko def, Yàlla ak deesu ko wax. Wa xayrihi, kon nag tuubaa texe li mudminin fiaal, nee na Yàlla na ki nga xam ne nii mooy saxal ki nangoo saxal jëf yi ci Yàlla ni moom rek moo ko man, kookee day tuubaa lahu. Al awwal, Yàlla mooy ku jëkk ki. Ku jëkk ki mooy ñëpp dañ ko fee fekk te kenn xamul fu mu tàmbalee. Wal aaxiru mooy ku mujj ki, mooy ki nga xam ne nii kenn xamul fu mu yem. Min xayri ibtidaa, amul tàmbalikaay, wala intihaa, amul yemukaay, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Wa mukrimun, te mooy kiy teral li si ibtidaa kuy boroomu jub, moom mooy ki nga xam ne nii dana teral ñi jub ñëpp. Borom bi tabaraka wa taala kenn la. Laa yabluxu, du jot mukk alwaasifu aji melal wasfan aw melo woo xam ne xat ala làq na ko baaxin aji des ji. Yàlla melo wa mu am nit mënu koo melal ba ni leen nii la mel, ba ni la daa dijje nii, wala daa gudd, wala daa gàtt, wala daa rëy, wala daa xong, ba daa xeex. Mboolem couleur yi wala mboolem dayo yi amu ci benn boo xam ne mënan na koo melal Yàlla. Xafiisun, Yàlla daal aji wattu la joo xam ni yeju dana taw bi li wàcc ay mayam. Wala yuxiitu, du peeg mukk soo tafakkurin boroomi xalaat ak xalaat boo xam ne xellu na bi amri ci mbiram. Li lu nit ki rëy rëy xel, lu nit ki muus muus muus, mënulaa peeg mbirum Yàlla. Walaw naqala, doonte tuxaloon na, mokkaloon na dafaatire téere yépp. Keroog ba mokkalee téere yépp ba téere yi jeex nag, ma ngay door a dal nag ci mbirum Yàlla. Keroog nag ma ngay door a dal ci mbirum Yàlla, te ma ngay door a réere dëgg dëgg Yàlla, ndaxte Yàlla dara ëmb ko, dara ëmb ko. Mbindeef la lañu mën a bind ci téere yi yépp, mbindeef la gox yi mën a am fu ñu ko jël, waaye am maa borom bi tabaraka wa taala kooku moom dara làqu ko, dara téyewu ko. Yataisu, dana waaru Al aqilu, ko am xel, bil ayaati, ci kéemaanam yi, bil aqli, ci xel, aw bi naqali, wala ci tuxal, ay su yaati fu mu fi dikkee. Nee na ko am xel bu dee xalaat Yàlla toujours dana ci waaro ci lépp nag. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwaxidu. Loo xool lu nekk da nga ca fekk ni lii de mën naa tegtal ni Yàlla ko am la. Borom xam-xam yi dañ daan wax ni loo gis muy lu ñu jëf mën na laa tegtal ni am na ku koy jëf. Bi nga gisee bâtiment bii rek jërul ngay laaj ndax àddina bi am na maçon am déet. Ah kay am na ko, ndax yaa gis jëfi maçon. Kon jëfi lu ne dafay tegtal ka ko jëf, da koy tegtal ka ko jëf. Loolu xel rek moo koy indi, wala muy naqlu, wala muy loo xam ne nii borom bi tabaraka wa taala moo indi ay kéemaani boppam wax ko ci alquran, wala mu wax ci ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga indi ko. Loolu yépp wala yuwajjihu li saati sil jamaal tafakkur. Mu ne wala yuwajjihu, du jubale, li saati sil jamaal yi, jëm Yàlla ja, tafakkurun, xalaat. Kenn du xalaat ci jëm Yàlla. Jëmmi Yàlla lu ñu la xalaat loo xalaatoo itam bul ca dugg, ndaxte kenn xamul nu mu mel. Kenn mënta melal lu amul moroom, kenn mënu ko. Booy melal lu gudd faaw nga teg sa baaraam ci lu gudd nga ni lu toll nii. Booy melal lu dijj faaw nga teg sa baaraam ci lu dijj ni lu toll nii. Booy melal couleur it faaw nga seet couleur bu mu dendal nga teg ko foofa. Loolu yi nag Yàlla di ci amul dara, moo tax kenn mënu koo melal. Yàlla kon bul xalaat ci jëmmam joojule, kenn du ci xalaat ila taridun, lu dul ku ñu dàq, suu mamaalin, koo xam ne nii boroomu jeng la, kuy jéem a xalaatal Yàlla ni Yàlla daal boo demee nii la mel, góor gu màggat la, góor gu rëy la, góor gu def nangam. Nee na ku bonangoog ku Yàlla dàq ca péey ba. Wala yuxiitu, du peeg bi liyeedin ci tus nag min ulumi, ci ay xam-xam sax. Suñ jëmm amul jenn jëmm joo xam ne mën ngaa peeg dara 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 ci xam-xamu borom bi tabaraka wa taala. Xam-xam bu mu la jox lu mu rëy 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 rëy, jamono boobee nag ngay door a ñàkk xam-xam amaam Allahi subhanahu wa taala, amaam Allahi subhanahu wa taala. Mu ne nag wala yaudu, mu ne nag kon borom bi tabaraka wa taala kenn mënta peeg xam-xam bi xayri ma lahu saaxal alim, ci lu dul li nga xam ne ni saa xam màng na ko al alimu, aji xam ja kan la? Moom borom bi tabaraka wa taala. Li la Yàlla xamal ci xam-xamam rek fa la nit mën a yem, waaye nit mënu koo jéggi jëm feneen. Wasi a kursiyul ilahi, seesub Yàlla ba ëpp na, xat ala kawe na, sab al aradi wa samawaati al ula ya di way kawe. Kon looloo tax nit mënu koo peeg, ndax asamaan ak suuf nit génnagul foofu, xam-xamu nit génnagul loolu, maanaam dajagul leneen lu dul loolu. Kon nag lu romb foofu nit mënu koo léem. Wala yaudu sal jamaali, nee na te du diis mukk nag borom taar boobu, xifzuma, wattu li nga xam ne fil ard mi ngi ci suuf, wa sama xumiyat, boo xam ne xumiitu yal na aareex ma an sama ci aw mar ëllëg. Borom bi tabaraka wa taala loolu li muy rëy rëy nag moom moo ko peeg te moo ko mën a wattu, te wattu ko itam yomb na ko lool. Wal aliyu, Yàllaay ku kawe ki, wala azimu, Yàllaay ku màgg ki, al alimu mooy ku xam ki, wawal xabiiru mooy ki dañ kumpa ki, yaa idaahu zalimu. Mu ni kon borom bi tabaraka wa taala bu ñuy wax kawe dëgg-dëgg moo ko doon, keneen ku dul moom dañ koo àbb rek muy majaas ci yow. Sa kawe majaas la bi haqiqatul uluwi inda Allahi subhanahu wa taala, sa màgg majaas la ci màggaayu borom bi tabaraka wa taala, sa xam-xam itam majaas la, waaye xam-xam lu ci nekk haqiqa ba dëgg-dëgg borom bi tabaraka wa taala rek moo ko am. Kon nag yaa idaaw ey yéen noon yi, salimoo, dem leen ngeen maroog borom bi tabaraka wa taala, juboo leen ak moom, li mu wax ngeen def ko, li mu tere ngeen bàyyi ko, looloo leen tax a mucc bu ëllëgee. Kon yal na Yàlla boole defal tawfiq, te Yàlla sottil nu ay xiiwal ci sunu réew ak ci mboolem réew yépp, sottil nu teraanga ju bari lool ci mbooleem àddina bi, rawatina réew mi nu dëkke ak réew yi nu wër yépp. Yàlla sotti fi jàmm, defal nu xiiwalu ëllëg, te mooy dem àjjana bu ëllëgee incha allahu taala. Yàlla yombal jaamu Yàlla ci sunuy cër, jafeñeen lool mooy Yàlla ci sunuy cër ba duñ ko, buñ ko jéemoon sax duñ ko man, te Yàlla buñ ko jéem. Jaamu Yàlla itam luñ ci jéem yal na ko Yàlla yombal ba nu def ko ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mbooleem lu ñuy yëngutu yàlla na nekk mbégum borom bi tabaraka wa taala, Te itam Yàlla jottali mboolem yooli taalif yi ci borom bi nga xam ne nii moo doon sonn di ñàkk a nelaw guddi, di ñàkk a tëdd ba taalifal nu ko indil ko. Kon la mu ca jublu woon moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla sottil ba mu doy ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ñaanal nag bokk yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan ñépp, Yàlla defal leen xéewal tey ak ëllëg. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci machine yi, nekk ci caméra yi, nekk ci barab bi di télévision Touba TV, la ko tàmbalee ca kaw kilifa ya ba ci suuf, yal na Yàlla suturaal leen, suturaal nu, yal na Yàlla may leen xéewal, may nu ko, te xéewalu Yàlla moom moo xam fu mu tàmbalee ak fu mu yem, yal nañ ko Yàlla sottil ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi gën a dellu di ñaan itam xalifa général di murid, Yàlla gën koo dëgëral ba yéene yi mu am yépp Yàlla àggale ko jàmm, Yàlla may ko kartan ànd ak wér ak tal ba lépp lu mu yéenee defal l'islam bi Yàlla may ko kartan ak yomb lool ci moom ba mu àggale ko fa nga xam ne nii foofu la yéenam yu rafet yooyu àgg yépp, yal na ko Yàlla def ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sàkku ñaan itam ci sunu mbokk mu baax moo xam ne nii nitu alquran la, nitu Serigne Touba la, ñu di ko wooyee Cheikh Mouhamadul Bachir, nekkoon ca New York. Serigne Bassirou Gaye di ku fonkoon alquran, di fonk lislaam, amuk baax lool, te Yàlla jële ko fi, yal na ko Yàlla xare aljanna, wane la ko sëriñam bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Bachir. Ku bëgg Sëriñ Bassirou la, ku bëgg njabootu Sëriñ Bassirou la, loolu ku ko xam rek xam nga ko ci moom ci loolu. Waaye itam ku bëgg nag jullit yëpp la, ku amoon ak jàmm julliti New York yëpp la, ba boo demoon New York xam ko dëgg-dëgg, ñamu bokkalul réew sax ci ay africain, ñoom ñëpp dañ koo xam mi ngir bëgg gu mu bëgg lu baax. Kon nag yal na ko Yàlla xare aljanna te wutu ko ci njabootam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لله رب الذي قد جاد لي بهدى كل خديما لمن تقديمه هدى. أكرم بمخن هافي لا شريك له في الملك والحمد لم يولد ولم يلد.